Xibaar yi ci RFM.
Xibaaru diggu bëccëg, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Mbokk yi, jàngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Prix Goncourt di raaya boo xam dañ koy jébbal koo xam dafa jël xalimam di bind ci littérature ba ñëpp nangu ne mbindam gi macha Allah. Ki ko jël guléet di doomu Sénégal Mohamed Mbougar Sarr lay wuyoo, dëkk Fatick ca gox bu ñuy wax Fayil. Ay kaddu baayam ci biir xibaar ne kontaan na ba fu mënta yem, waaye dafa jël loolu yëpp delloo ko Sénégal ak France ba mu jànge. Di ngeen dégg ay kaddu bàyyu kii di Mohamed Mbougar Sarr di Malick Sarr ci biir xibaar yi. Tey daanaka ay waxtu moom moo ci des ngir ñu tëj lii di dépôt candidature ngir élection locale yi ñu dëgmal. Ay waxtu des nag, dinañu wax ak yéen, waxtaan ak yéen lu jëm ci liste yi nan la fa tëddee. Dinañu waxtaan ak yéen tamit foofee ca préfecture bu Ndakaaru, fekk fa kii di Koumba Sandiane Faye, mu indil ñu fa ay leeral, wax ñu tamit lan la fa fekk ci wàllu xibaar. Ba tey tamit dinañu wutali ci yooyu la élection yi ci yenn communes yi, fu ci mel ni Matam, ndax foofee kii di coordonnateur départemental bu coalition bii di Yewwi Askan Wi dafa tekki ndombal tànkam ci boobule coalition. Naka noonu génn na Pastef. Te Ziguinchor tamit, responsable APR bii di Aminata Angélique Mbanga dem na fekk coalition bi nga xam ne Abdoulaye Balde moom moo ko fa tekk. Ñuy nag defaraat tali yi fii ci Médina, yu bëri dañ ko daal di toj ba askan wi foofe jaaxle lool, ndax boobu ba tey defaruñu ko. Naam sax dañu taxaw ne defar assainissement moom moo ko waral, waaye li muy jur ci yàqute bëri na lool, ba ci sax jamono jële woto yu bëri ñamuñ fa jaar ndax tali yu yàqu lool. Ba tamit ci wàllu xibaar, ñii di ay daw làqu ñu ngi fii ci Sénégal ca HCR, jóge Gambie wala Ghana, 3 weer tey jëm 4 weer ñu ngay dund lu métte métte ca bërëb yooyee. Ñu nag bëgg nguur gi taxaw leen ci ay papier, liggéey ba ci seen njàngu xale yi foofee. Ñaaral pàcc xibaar yi, tàggat yaram, yéene kay ci njaxtalu xibaar yi dinañu waxtaanee xeex wi nar a metti ca mairie bu Ndakaar. Dinañu ànd ak yéen ci suñu ñaari gan ci njaxtalu xibaar yi. Ci technique bi Aliou Ba, Yacine Pouti digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbalek li nga xam ne moom mooy prix Goncourt, di ku jël xalimam di bind ba ñëpp daal ràññee na mbindam gi macha Allah. Doomu Sénégal moom moo ko jël, muy sax guléet, di Mohamed Mbougar Sarr, dëkk Fatick ca gox bu ñu wax Fayil. Baayam nag ne daal mbégte la am, waaye lépp la jël daal di ko delloo Sénégal ak France ba mu jàngee. Malick Sarr ci téléphone beeg Nafissatou Silla.
Mohamed Mbougar Sarr tey doomu ñëpp la. Di ko féliciter, di ko gën a encourager, di ko gën a ñaanal. Yow bi ñu sante Yàlla ci bind lépp, sant suñuy waajur, sant suñuy maam, suñuy maam yu jigéen ak suñuy maam yu góor, fi mu tàmbalee ba suñu àgg ci ki bind lépp muy le créateur. Yaakaar naa ne tey jii sant Yàlla, nekk ci mbégte, doon lay ñaan mu jëriñ ko moom ci boppam, jëriñ ay mbokkam, jëriñ Sénégal, jëriñ Afrique yëpp, jëriñ bépp nit ku ñuul ci àdduna bi, jëriñ France mi jàpp ci njàngam ba may ko lii, jëriñ it àdduna bi yëpp, toute l'humanité. Ndax tey li mu bind ci livre bi war na mën a jëriñ ku nekk pour àdduna bi mën a gën a déggoo, mën a gën a ànd ci jàmm, ndax jàmm ji dolleeku ci àdduna bi. War moom fu mu toll, Yàlla def na mosuñoo réeroo. Livre bi bi ma koy bind, comme yeneen livre yi mu daan bind, daan nañ ci jokkoo. Titre livre bi, pour wax la benn anecdote, dafa am ci ñaari titre, xam tànnagul benn, ne na ku nekk tànn benn titre. Ñeenti ñële tànn nañ titre bale, yaay ji ak ñaari jumeaux yi tànn nañ titre bi muy ñett, man titre bii laa tànn muy ñeent, comme ça ñu bàyyi la sa bopp muy ñeent ñeent egg ko mu mujj tànn La plus secrète mémoire des hommes mooy titre livre bi. Rakam yi bi ñuy ñëw vacances indil nañ ma livre bi. Bi ma ko liiree dama leen ne livre bi beneen affaire la, waaye nañ dem ba ci kanam. Yaayam aussi ñaan ci, wax ci loolu ñaan, ndax yaay ji itam ku ma sant la, gërëm ko, ndax lii wolof li naan liggéeyu ndey añu doom moo feeñ ci moom.
Mu ngoog di Malick Sarr di bàyyi ci Mohamed Mbougar Sarr jël prix boobee, maanaam xaaye bu ñu ràññee loolu. Waaye tamit naka noonu président kuréel bu boole écrivain fii ci Sénégal, maanaam ñiy faral di bind, di wuyoo kii di Alioune Badara Bey, ne loolu daal ndam la boo xam ne littérature ci Afrique, rawatina Sénégal daal moom moo ci gën a am ndam. Ñu déglu ko ak Georges Data Diop.
Prix la bu ñu yàgg xaar, man ko prix la bu ñu yaakaar lu bari, mais vraiment moom mu nekk ci génération bu bees bi, nekk aussi xale bu xarañ, parce que il y a quelques années vraiment professeur bu mel ni Racine Senghor waxoon na ma ko, mu ni ma dafa lire benn livre, mu ni ma daal gis naa talent bu nekk ci xale bi, xam naa ni vraiment bu continuer dina mos am prix bi. Moo tax Prix bi dañ ci am mbégte bu mag a mag a mag, parce que d'abord am na ñu bari ñu ko jóge woon te jëluñu ko, présélectionné woon nañ leen, nominé woon nañ leen. Donc finalement moom Mbougar bu ko gagné, lu dafa fekk ñuy def conférence di préparer journée de l'écrivain africain le 7 boobu, maa ngi jël parole di wax ni ah tey de ñu ngi ñaan ñun vraiment sunu mbokk bi ñu nominé mu gagné prix Goncourt bi. Donc ça faisait même pas 2 minutes, j'avais la parole, ñu woo ma ni ma gagné na ko. Donc vraiment sunu ñaan la woon, liggéey bu mag la def, vraiment bare na talent, xale la. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Association des écrivains ñu ngi koy féliciter, di ko encourager, mais aussi di demander nouvelle génération bi di jël exemple ci moom, nekk xale commencé bind, commencé di gëstu, commencé aussi di former wu. Et ensuite bon, contenu bi vraiment il a style bi mu yor, style bu, je ne dis pas que dafa révolutionné, mais dafa génne lu bees ci yu bari ci bind bi. Mi ngi ci yoon wi, gagné na prix Goncourt bi, bu continuer xam naa ne dina nekk quelqu'un bu mës a gagné peut-être prix Nobel. En tout cas ñu ngi koy encourager bu baax, di ko féliciter bu baax, di ko ñaanal aussi vraiment continuer ci carrière.
Mujj nañu am kii di Mohamed Mbougar Sarr, sànq ba ñu ngi koy woo, waaye mujj na yëkkati ay kàddu ne boobu lee raaya bu kenn yaakaar ne tàngal rek buñ jël jox ko doomu Afrique, waaye liggéey la boo xam ne dafa metti woon lool ba mu jur li yëpp. Ñu déglu kii di Mohamed Mbougar Sarr, Cheikh Tidiane Diagne moom mu tekk ay kàddoom.
Très spécial pour moi, évidemment. Je pense à ma famille, je pense à tous les professeurs qui m'ont formé. Je pense aux maîtres, à mes maîtres en littérature, qui sont nombreux et que je ne veux pas citer ici. Je pense à mes éditeurs qui sont là avec moi, Philippe.
Xel dal dina dem si sama waajur, si ñi nga xamante ni ñoo ma jàppale ci liggéey bi, samay professeur, ñëpp ñi nga xamante ni daal ñoo doon jàpp ci liggéey bi. Lii nag ab raaya la bi nga xamante ni daal fierté la ci man, fierté sama réew, fierté pour Afrique.
Envoie un signal très fort, je pense, à beaucoup de gens.
Voilà, te boo xoolee raaya bi nga xamante ni am naa ko, mën naa jàpp ni ab signal bi nga xamante ni ma ko lancé jeunesse africaine yi pour ñu xam ni itam dara jomb leen ci kaw bu ñu góorgóorloo rek def seen kéem kattan, li ñu mel jomb leen, war nañ ko mën a am.
Relève de quelque chose d'exceptionnel, d'un régime d'exceptionnalité. Ce n'est pas une faveur qu'on fait à un écrivain africain.
Voilà, te jàpp naa ni sax lu ni mel du ab faveur bi nga xamante ni dañ ko defal un écrivain africain, ndax boo xoolee ñun dañoo jàpp ni daal suñu xam-xam, suñu mënin moom la ñu jël jëfe ko ba tax na gars yi xool gis ni daal lii liggéey bu mucc ayib la, daal ñu ko jox. Kon loolu day firndeel ni rek Afrique dara jomb leen, te si kaw bu ñu góorgóorloo itam am na ay raay yu bëri nga xamante ni daal mën nañ ko am. Lépp daal mënoo ko def sans passion, pas-pas rek moo la ci mën a génne.
L'espace littéraire, on peut penser des questions beaucoup plus politiques liées maintenant à l'espace francophone.
Di jaajëfal Cheikh Tidiane Diagne ci teg yooyu les kàddu. Bu dee ñu mel ni Mohamed Mbougar Sarr mujj ñu dañoo mujjee am ay visa dem France jàngi, am ñoo xam ne ñu ngi fii visa boobu moo leen të. Bëri nañu nag fii ci Sénégal. Bu dee nag jaam ñoo xam ne dañu jàppale ñenn ñi ñu am visa wala sax ñu yombalal leen yenn yi, jox leen tuuti koppar. Am na nag ñoo xam ne loolee dafa yomb, ab arnaque la. Mamadou Mar Ba jot naa doxanu ci ab centre fii ci Ndakaaru foo xam ne lañ fay wutee visa, reportage.
Ñu soxla visa ak yeneen liggéeykat ñoo ngi beru ci benn mur ci kër gi jàkkaarloo ak centre commun de demande de visa. Astu ba tey mi ngi ci lijjanti yi te nee na pareegul génne xaalis.
Parce que condition yi mu méttee noonu bëggoon nañ ko wax. Seet bi doy na waar, métti na, mais comme dañoo jóg nii rek, xam nga déjà bu ñuy ñëw di ñëw retiré, parfois xam nga am na yoo xamante ne ni ñu bëri duñ ko yëg, duñ ko xam. Léegi pour lii nii métti moom, métti na moom vraiment. Fii moom boo taxawee xoolal ku fi génn sénégalais ku fi génn wala keneen ku fi génn.
Mu képp dossier yi bu baax, ñëw di saafonteeg benn soxna. Soxna soosee takk ay lunettes, écouteurs yi mu lonk ko ci baat bi, bëggul ñu enregistré ko.
Dañuy remplir formulaire rek, sa document bu amee lu manqué rek. Non, man kenn du ma kii.
Waaye mu dénk ñu ne seen liggéey xelal demandeur yi la, jàppale leen ci papier yi ñu manqué ak remplir formulaire. Bu ko defee dañu leen di fay, waaye nangul àddu ci njëg li. Lii yëpp ab naxaate képp la buñ sukkandikoo ci Aziz, étudiant.
Ci quand ñu signé le dossier, ñu wutal la sa quand sa garantie, c'est à 80 % sûr. Alors que bon, tout est sur le site en fait. Il ne faut rien que Il te remplace juste rek, ñoom dañuy ñëw remplacer la pour mën a saisir, mais lépp yow mën nga ko defal sa bopp.
Naa mën nga ko defal sa bopp boo gëstoo tuuti quoi.
Jël sa gëstu en fait, da ngay dugg seen site bi remplir de ce dossier kese la. Mais y a pas mal d'arnaques yoo xam ne dañ ko siy def nag, te loolu lépp ay arnaque la quoi.
Seetlu gi demandeur yooyee def nee na njëgu procédure bi dafa yokk bu baax a baax te koppar yiñ ci génnee dafa bëri ndaxte service yu dul jeex.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
10 simili moo ci benn waxtu. Ñu ngi préfecture bu Ndakaaru, ñu ngi fa ak Koumba Tandiane Faye. Maa ngi lay nuyu, Koumba Sandiane.
Seydou Nourou, ñu ngi lay fay.
Sànq ba tey yaa ngi foofu. Tey la ñu daal di tëj dépôt candidature ngir doon maire ci élection locale yi ñu dëgmal. Ci jamono jile, lan moo am foofee?
Waaw, depuis 11 heures ñu ngi ci bërëb bi, wante bi ñu fi ñëwee léegi amut benn mandataire parti, coalition wala candidat indépendant boo xamante ne ñëw na déposé ci suñu kanam. Ñu ngi nii ba tey ci kanamu préfecture bu Ndakaaru, wante ñu wax ne sànq yéeg nañu gis préfet bi di Mor Talla Tine. Ba ñu ko yéegee nag, bëggul certes ñu enregistré ko, wante jox nañu ay xibaar jëm ci dépôt de candidature yooyee. Mu ngi xam ne ni commission bi daal bu paree tey jile à minuit dina joxe statistiques yi par rapport ak nombre de dépôts yi nga xamante ne ñoom jot nañ ko depuis bi ñu ubbee dossier dépôt yeeg léegi di le 29 octobre bi wees. Wante ñu wax ne rek ñoom jot nañu ay notification yoo xamante ne parti politique yi, coalition yi wala candidat yi defal nañ leen ko ci jëm ci turub parti bi, coalition bi wala candidat bi ci boppam. Loolee nag ñoom amoon nañu 24 heures ci lu ñu wees ngir def ko. Buñ ko defut woon ba minuit ci guddi, ñoom duñu mën a déposer tey jile. Ñu wax ne it jot nañu beneen lettre boo xamante ne turu mandataire bi ki war a ñëw déposer liste bi moom moo ci nekk. Ñu wax tamit ne préfet bi mu ngi xam ne engouement am na, maanaam ñi ñëw bindu si bëri na, déposé ci bëri na, wante melul comme élection yee passé bi la yoon daal. Bu ñu seetlee dafa raisonnable, maanaam dafa yéeme maay, wante dérogation tamit mënuñu ko am ci lu jëm ci clôture bi tey le 3 bi, ndax délai franc la jëm ci code électoral bi, 29 octobre jàpp 3 novembre la. Ñu wax ne bu tey weesoo ab arrêté dina am boo xamante ne moom mooy daal di publier liste officielle dépôt ñu retenir le 13 novembre plus tard. Candidat yooyee nag bu ñu déposé dañuy xool këyit yi nga xamante ne ndax matal nañ ko, lu ci mel ni bordereau, lu ci mel ni quittance buy wane ne ñoom fay nañ ci caisse de dépôt et de consignation seen caution, lu ci mel ni déclaration de candidature bi ak liste des listes yi nekk ci proportionnel ak majorité bi, photocopie naka noonu candidat bi, xool ba tey aussi respect parité bi ndax sàlloo nañu ak moom. Ñu wax ne rek candidat indépendant yi ñoom nag foog ñu parrainer leen. Bu fekkee ne liste communale bi 2 % de parrain la ñu war a am. Bu fekkee liste ville bi dañuy xool moitié commune yi nga xamante ne ville bi composé na ko. Mandataire bi nag bu ñëwee ci commission bi dañuy vérifier ndax dossier yëpp mat na. Bu matee nag ñu daal di koy jox ab récépissé de dépôt. Loolee nag wanewul ne validé nañu candidature bi, ndax candidature bi tey jii à minuit lañ ko war a tëj. Commission bi def liggéey bi, wax xool yan liste la ñuy, yan candidature la ñuy valider ak yan la ñuy invalider. Ñu ngi fii, Seydou Nourou, di xaar peut-être dans l'après-midi.
Ndax gis nga fa ñenn ñi ci ay candidats yu fa ñëw ngir daal di déposer?
Ba ñu fi ñëwee ba léegi amut kenn ku ñëw, amut kenn ku ñëw. Tekkiwul ne nag dépôt amul. Dépôt am na, comme ni ko préfet bi waxee, engouement am na. Wante tey ji la nag moom xëy na ñi ci des dañuy xaar après midi bi ci ngoon si ñu doog a ñëw. Wante bi ñu fi ñëwee ba tey daal amut kenn koo xamante ne ñëw nga ci suñu kanam. Seydou Nourou, ñu ngi toog di xaar.
Jaajëf Koumba Sandiane Faye. Soham El Wardini di maire bu Ndakaaru, moom daal fa mu taxoon na taxoon ne dafay doon candidat ci mairie bu Ndakaaru. Moom mi nag di maire ba foofu ci jamono ji daal dafa fas yéene ànd ak Union citoyenne bu ñuy wax Bunt Bi, di parti bu Théodore Monteil. Binta Diallo.
Soham Wardini waxoon na ko ne kenn mënu koo tere nekk candidat ci ville bu Dakar. Moom nag nee na bu dul dara sax jigéen ñi ñëpp dañoo teg seen yaakaar ci moom, kon buggu koo tas. Moo tax bi mu gisee ne Khalifa Ababacar Sall Barthélémy Dias la tànn, moom itam toogul taxawul, dafa fas yéene yeggale mëbëtu soxna yi. Moo tax mu ni dina def Liste boo xamante ni ma nga cay ànd ak parti Théodore Monteil bu ñuy wax Union citoyenne buntu bi. Moom si boppam dëggal na ko. Mu mel ni kon jot amatul, ndax fii leeg minuit, képp ku déposé wul sa investiture ak sa caution, mun naa am ni doo bokk ci élection locale yi ñu jàpp janvier 2022. Waaye nag ñuy fàttali rek ne parti Théodore Monteil boobule déposé na caution am 5 fan ci weeru octobre ba la ñu génn. Fàttali itam ne Union citoyenne buntu bi mi ngi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ñu wutali Matam. Foofe nag kii di coordonnateur départemental bu coalition Yewwi Askan Wi dafa daal di génn foofee, naka noonu tekkale tekki wala ndombal tànkam ci parti bi di Pastef. Leerale Gali Bandel ñaa.
Lu kenn xaarul woon la mu mujjee am ci biir Yewwi Askan Wi fii ci département bu Matam. Kilifay parti Pastef bu Ousmane Sonko ci département bile, nekkoon itam mandataire liste coalition boobule, démissionné mu te fekki waa APR di parti ma njiitu réew mi. Jibril Ngom mi ngi ci boppam moo amal conférence de presse da way taskatu xabaar yi, xamal mbooloo mi décision bi nga xamante ni jël na ko gannaaw bi mu waxee li nga xamante ni moo ko metti ak ànd ak ñi mu doon àndal ba léegi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man El Hadj Fofana, le chargé des élections du département de Matam et plénipotentiaire départemental de PASTEF. Dañoo bokkoon PASTEF, mais nañ doxalin yoo xamante ne vraiment jëmul kër. Li ñu doon woote, principe ak respect des valeurs, gisatuñu ko ci biir PASTEF. Yàgg nañu ko di ko signaler, mais kenn dégluwuñu. Ba ci biir ñu dem ñu gis ci ay yoo xamante ne vraiment warul woon demee noonu ci parti bi nga xamante ne dafa ne anti système lay woote. Li ñuy def moo gën a bon système bi lu muy def. Ci biir loolu lañ jël suñu responsabilité ne dañuy démissionner ci parti bi. Le coordonnateur départemental Djibril Ngom ak man ak monsieur Diallo jël nañu suñu décision: à partir d'aujourd'hui bokkatuñ ci PASTEF, dootuñu waxati ci waxu PASTEF. Bu loolu weesoo aussi, ñoo ngi jaajëfal le président Macky Sall, son excellence le président Macky Sall. Ñoo ngi jaajëfal aussi l'honorable député Farba Ngom. Démb ñun ñëpp ñoo ko doon xeex, c'est vrai, mais am na lu mu fi def te am na lu mu fi bëgg a def aussi. Bu soobee Yàlla, incha Allah, dinañ ko gunge ci loolu.
Mu di am mbetteel bu rëy mu ñeel coalition Yeewu Askan Wi nga xamante ni noppi woon nañu investir seen ay candidat ci mbooleem commune yi fare ci biir région bu Matam. Tey jii kon Jibril Ngom moo ko wax ci làmmiñam, firndeel tànk yi nga xamante ni député maire Agnam di dox na ko ci ba mu jàll di jël décision bi ni mel. Fi mu ne kay laaj bi samp mooy naka la Yewwi Askan Wi nar a taxawee ci élection yi, bu ñu jàppee ne xibaar commencé nañu jib sax di xam ne ni liste boobee dañ koy forclos ci Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ñeneen ñu mënul nëbbu seeni mer mooy foofe ca Ziguinchor, gannaaw ba ñu tabbee Benoît Sambou ak Seydou Sané daal, ñu bëri ba tey mënuñu kaa nangu. Gannaaw nag yenn ni gis ngeen ne ñii di soxna yi foofe ca coalition Benno Bokk Yaakaar wane nañ seen naqar. Naka noonu gis nañu daal ci jamono ji la kii di Aminata Angélique Manga di responsable bu APR dem na fekki kii di Abdoulaye Baldé ma fa tamit samp ab coalition. Lamine Ba.
Abdoulaye Baldé mu nekk jamono ji di teeru ñëpp ñi nga xam ne seen xol jeex na ci investiture yi nga xam ne nag Macky Sall def na ko te mu teg ci ki nga xam ne nag moo di Benoît Sambou ak Seydou Sané. Ginnaaw bi fi soxna yi féete Benno Bokk Yaakaar yëkkate ay kaddu ñaawlu tànneef boobee nga xam ne nag président de la République def na ko, ki nga xam ne nag moo di Aminata Angélique Manga, ci ay xibaar yu wóor yi nga xam ne jot nañ ko, moo mujjee fekk ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Baldé di maire sortant ngir ñu ànd ci élection territoriale ñu dëgmal. Bu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan, sant na ay militant am ñu taxawee tànk boobee ba sax waxtaan ak Abdoulaye Baldé ba déggoo ci anam yi nga xam ne nag noonu lañ fas yéene àndee ci élection territoriale yooyu lee. Jàppale bi nga xam ne Aminata Angélique Manga andil na ko Baldé dana jur loraange ci biir coalition présidentielle locale bi, ndaxte xam nañ ne ko am doole la, rawatina ci soxna yi nga xam ne dañ koy jàppale ñu yëngatu ci wàllu koom. Ki fi newoon ministre moo ngi yegg si jamono ji nga xam ne ñu ngi xamal ne am na yeneen responsable yu bëri yu nekk ci biir coalition présidentielle locale, ñoo ngi ñuy xamal ne ñoo ngi taxawee tànk boobee di waxtaan jamono ji ak Abdoulaye Baldé ngir mën koo fekki. Li weesu kii di Ibrahima Mendy nga xam ne moom yëkkati na ay kaddu ne ànd na ak tànneef bi nga xam ne président de la République def na ko, gisuñu beneen responsable bi ko def te mu bokk ci biir coalition présidentielle bi lee. Jàppale boobee nga xam ne nag Aminata Angélique Manga defal na ko Abdoulaye Baldé mu ngay wone xol bu jeex bi nga xam ne responsable yu bëri yi nekk fi ci Ziguinchor ñu ngi koy dund jamono ji, ndax tànn bi nga xam ne président def na ko Benoît Sambou ak Seydou Sané. Li koy firndeel mooy réunion yi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono ji ci quartier yi, daanaka gisaguñu responsable yi leen fekk si ngir jàppale leen. Investiture yi nga xam ne nag amal nañ ko Ziguinchor, mën nañ jàpp ne nag dina jur beneen xeetu recomposition politique ba élection locale yi jàllee. Lamine Ba, Ziguinchor, Radio Futurs Médias.
Lamine Ba, 19 simili moo lalu ci benn waxtu fii ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Fii ci Médina bëri na ay tali yoo xam ne dañ ko toj, waral nag ba daal ñëpp jàpp ne toj mi yàgg na, yàgg na te ba tey defaruñ yooyu tali. Naam sax li ko taxoon a jóg mooy defar fa lépp luy assainissement, waaye tamit askan wi foofee ami jafe-jafe ci dem beeg dikk bi, woto yi sax ñemuñ fa jaar ndax ragal seen li ñu yor daal di yàqu. Reportage foofee du Umu Kalsum li.
Pape Ndiaye ngi yore atelier menuisier ci rue 23 angle 4 ci Médina. Tali bi jaar ci mbedd moomee lépp a yàqu ndax liggéey ya ñu fay amal mu nekk loo xamante ni mu ngi leen di indil ay gàllankoor.
Ça fait même pas 2 jours, xoolal nu mu melaat. Parfois oto yi nii jàllantu yi nii. Franchement tamit xam nga bëri na loo xam ne fii nii mu ngi fi loo xam ne mënuñu ko wax, mais lii moom nekk na loo xam ne moom dégâts la boo xam ne moom franchement sonal nañu moom. Lii nii nii grâce à grand bi nekk fii nii, ah moo dem wooyu gars yooyu ñu jël gravat bi sax ko fii nii. Mais sinon ngan di kàmb la defoon ak nawet bi noonu noonu noonu, xam nga ndox yi daan dajaloo yëpp, boucher yeeg yëpp fii la doon dajaloo. Franchement gars yi ñoom moom wax dëgg Yàlla moom, ah xëy na maire yi ñu jëm nii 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 moo tax ñu jéem a saale quoi, di jéem a defaraat nii nii nii, mais franchement nekk na loo xam ne buñ ci jógoon moom dina baax trop.
Ci bopp koñ rue 10 angle 23 bi beneen xaru kanam la am, jalu suuf bu jaxasoo ak ay xeer yu jóge ci tali bi. Issa Meng dëkke ci bile quartier rafetluwul bile xaru kanam.
Nit ñi rek yokk coono, blessure yi bëri na, kamb yi bëri na. Li ñuy liggéey moom dara baaxul moom. Booy liggéey hivernage doo ko liggéey, mais ba plein hivernage bëgg di gas kamb yi, nit ñi di ci pëtax di ci surux, loolu moom kenn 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 nanguwul loolu moom. Man moom ama part moom nanguwuma loolu waa. Non, la prochaine fois ñu koy def à la lettre, boo daggee benn koñ liggéey ainsi ainsi et cetera et cetera et cetera dëgg, mais munoo maxanoo dëgg ni dëgg rue 1 ngay jógee, rue 1 bëri 41 yëpp nga gas bàyyi ko noonu, d'ici 2 ans duñ ko defaat. Je t'assure loolu, maa assuré loolu man.
Ñi dëkkee ca Médina ak ñay jaar ca yoon yooyee ña ngay ñaax njiit yi dëkkee ca bërëb ba ñu jël ay matukaay nu mu gën a gaawee ngir wut pexe ci lii nga xamante ni mu ngi leen di indil ay jafe-jafe.
Umu Kalsum li ñii day daw làqu nag ñu ngi fii ci Ndakaaru sonn lool, ñu ngi fa ca HCR ci Mermoz. Ñu nag o nguur gi taxawu leen ndax dañoo sonn lool, bu ñu sax feebaree mënuñu am dara ngir jënd ay garab ba mën a faju, naka noonu seeni doom yi mënuñoo fexe ba dem l'école. Demoon na fekke tey seen ñaxtu Ama Sayid Seen.
Ils ont changé les noms dans les documents pour moi.
Jigéen bu sàngoo ay rongoñam ak i xiixat yu metti lañu fekk ci biir dëkkuwaayam buñ defaree ay carton ak i bant. Kii di Myriam Diallo nee na 4 at a ngi nii muy dund ci lii.
Yóbbu nañu samay këyit ci kuréel gi nga xamante ni mooy toppatoo ak yelleefu réfugié yi. Ñu xamal ma ni samay dossier dafa réer te fi mu ne nii dama waroon dem fële ca Canada ngir saytu sama wér-gu-yaram. Amoon naa prise en charge mais ba léegi dara. Maa ngi fii maag sama jëkkër, mën naa ne ci nguunu gi ngeen ma fekk fii la ñuy dund.
Ibrahima Koné nekkoon fi ay jamono njiitum kuréel gi wundu réfugié ya woon Gambie, nee na nag fi mu ne nii jot na ñi seetaat convention bu 28 juillet 1951 bi nga xamante ne mooy saytu ak yelleefu réfugié yi.
Dañoo bëgg HCR réagir ci suñu situation. Dañoo bëgg ñu amal sax ay enquête ngir HCR wax ñu lan lay defal réfugié yi. Ñoom ñoo yor jamono ji suñuy document, suñuy passeport, suñuy carte d'identité. Mënuñ def dara, mënuñ liggéey, mënuñ circuler, te tey jii naxasal na bu baax suñu ëllëgu doom.
Suñu sukkandikoo ci Ghanéen bi di Patrice Neuville, nee na ñoom réfugié yi li ñuy dund doy na waar lool jamono ñuy toll nii.
Man ab dawlàqu laa, Gana laa jóge, dama ñëw fii sax, man ak sama borom kër ñoo ànd, moom mi nga xamante ni sax fii la faatoo, waaye kenn jàppalewuñu.
Dawlàqu yi nag ci atum 2012 lañ leen tegoon loxo fële ca Gambie, ñu jël ci ab pàcc rek daal di ko indi Sénégal. Boobu ba léegi ñu ngi xaar ay ndimbal yu jóge ci njiit yi, waaye furaas daal xëddeem.
Furas daal di xiddeen. Ñu waxtaanee nag ñii di ay tout tànk yoo xam ne déclaré wuñ leen ca état civil. Yëf yi nag daanaka changé na ci gox yu bëri ca département bu Tivaouane, fa ca mel ni Ñaaxeen ak Pekes. Léegi nag daal képp koo xam ne am nga tout tànk da nga kaa déclaré ca sasia. Mama Sukan.
Bind xale yi ba nu juddoo di wasin ci biir kër yi wéy di nekk problème ci zone rurale yi, waaye Ñaaxeen ak Pekes ñu nekk ci département Tivaouane ay solution am nañ ko bu nu sukkandikoo ci meeru Ñaaxeen bi Di Moustapha Silla.
Ça devient systématique. Bu njëkkoon daaw ñu leen déclaré, wala boog ñun ba bañ fiy ñëw fekk nañ fi ñu bëri déclaré wuñ leen. Loolu li koy doon firndeel mooy ci école yi, bu ñu demee ba war a dem examen, moo xam entrée en sixième, da ngay fekk élèves yu bëri du ñu am ay këyit. Waaye nag comme système sanitaire bi defe nañ ko noo xam ne dañuy aaye accouchement à domicile, poste de santé soo fa defee accouchement, ICP bi systématiquement daf lay bindal acte de naissance.
Ca Pekes tamit, relais communautaire yi ak bàjjenu gox yi ñooy wéy di sensibiliser askan wi ci lu maire bi wax, Jibril Mbaye.
Vraiment tey loolu, parce que am na bàjjenu, am na relais, am na chef de village. Chaque chef de am na carnet boo xam ne ku juddu moo koy indi, ñu déclaré ko, mu yóbbu kayitam jox ko, nga xam ne kenn du tardé.
Bu nu sukkandikoo ci ñaari maire yi, muy bu Ñaaxeen ak bu Pekes, régularisation état civil yi ak certificat non inscription yi ñooy xaw a tardé tuuti ndax audience foraine yi.
Am na nag ba léegi des na ay benn benn ñuy waxee nii rek. Au niveau de la commune am nañ fa des demandes de régularisation, ay dossiers yoo xam ne mat na presque 400, yoo xam ne certificat non inscription bi, demande d' inscription bi, requête parent bi, certificat non inscription bi nga xam ne maire bi moo koy defar ak photocopie pièce d'identité parents yi yépp complet na. Li ñuy xaar rek mooy juge bi ñëw defal leen audience foraine.
Retardé dañ leen audience foraine comme ñu demoon daara yooyu audience foraine leen organisé.
Teewul sensibilisation yi dinañ ko gën a renforcer ci dëkk dëkkaan yi gën a sori ngir population bi di wéy di dem ci état civil yi di bind xale yi. Officier yi ak agent yi nga xamante ni ñoo nekk ci structure sanitaire yi tamit dinañ leen gën a jox ay jumtukaay ngir ñëw population bi gën a yomb. Mame Astou Kane fii ci Pekes, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Dalal Georges Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nour.
Ñu wutali Nigéria, foofu nag daal jël ay nit yóbbu mu ngi fay tàmbale bëri de.
6 nit la ñu yóbbu ci guddi gi, jëlee leen ca université bu Abuja. Ay nit ñu yor ngànnaay ñoo def lu ni wel nag. Ñooñee ñetti gone bokk nañ ci. Ñu ngi leen song boruk minuit. Ñu ngi leen kidnappé nag ci locaux bu personnel établissement ba. Kaddu suñ sukkandikoo ci ki yor kaddu police ba, ay militaire ñu ngi dooroon ab opération ngir soowe leen, waaye jamono ji xamaguñ ñan ñoo def lu ni mel. Ci Nigéria ba léegi, ñaari nit yi dund la ñu mujjee sowe gannaaw ab tabax bi daanu woon ca Lagos. Ñoom nag ñu ngi leen jële woon ci décombre ya. Ñëpp nag ñi nga xamante ne ñoom la ñuy sowe ñu ngi toll ci 9 nit ci immeuble boobee nga xamante ne 21 étage la woon. Bi mu daanoo nag, li ñu lim ci nit ñàkk seeni bakkan gën kaa tuuti 20 nit la. Ñeneen ñu bëri nag ñu piégé leen ci biir ba bâtiment ba.
Ñu wutali foofee ca Éthiopie nag, yëf ya tàng na ba ñu amoon fa lii di état d'urgence ca dëkk bi yépp.
Démb la gouvernement bi déclaré état d'urgence boobee, jamono ji nga xamante ne rebelle tigréens yi di jamarloog force pro gouvernementale yi at ngi nii. Ñoom week-end gi ñu weesu nee nañ teg nañ loxo ñaari ville stratégique bokk ci Dessie ak Kombolcha, soriantoog nooruk Addis Abeba di capitale ba 400 kilomètre. Rajo bi féetewoo ci nguur gi nag di Fana Broadcasting ne état d'urgence boobee li ko waral moo di ottu kaaraange civil ya nga xamante ne ñii di groupe terroriste yu du yi di TPLF nekk ci ay région yu bëri ñu ngi leen di bun xatal foofee. Jeexaleek République démocratique du Congo, ay soox la ñu dégg démb ci Bukavu nekk ci estu ga dëkk ba, gannaaw bi fa ay rebelle, ay groupe rebelle may may duggee. Yooyee groupe rebelle may may nag dañoo bëggoon a libéré yenn ci seeni membres yi nga xamante ne ñu ngi leen dugaloon kaso.
Ñu jeexale foofa, Georges. Jaajëf ci les xibaar ci biti réew.
RFM Sport.
Gannaaw Georges, Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ñu waxtaanee nag Ñambur bu Louga nag di waajal bu baax a baax saison de ligue ci wàllu football, bëgg nag def loo xam ne tamit lu baax la.
Waaw, ci yoon googule nag ñoom dañoo daal di renforcer seen effectif, am ay joueurs yu bëri nga xamante ne daal ñu ñëw ñu dëxañ leen ci équipe bi ngir bu ko daa defee ñu amal taxawaay gu am solo. Kii di Soda Thiam nag jot na seeq waxtaan ak kenn ci dirigeant Ñambur bu Louga.
ASAC Ndiambour bëgg na wane xar kanam gu baax ci saison gi di ñëw. Club bu Louga boobee nemmeeku nañ fa ay joueurs yu yees ci ayu bés yi ñu génn. Kii di premier vice président bi chargé de la coordination di Mor Silla di ko firndeel.
Ñu jël Mame Serre Thioune bi nga xam ne ni mi ngi nekkoon Arabie Saoudite, jóge woon tamit FC, jël également Ousmane Diop bi nga xam ne nii mi ngi woon Portugal, jaar aussi Pikine, jël Alassane Mbaye mi nga xam ne woon Gorée, mais également Marc Gomis mi nga xam ne ni mi ngi woon Casa Sports et tant d'autres yoo xam ne ni ñu ngi ñëwaat Louga, mooy ñi nga xam da nekk doomu Louga doon football si yeneen équipe yi, ñu war leen indiwaat pour que ñu ñëw football Ndiambour. Mën naa ci lim Pape Boy ou Pape Samb, mais également jël ci xale yi nga xam ne ñu ngi nekk génn ci mouvement nawetaan, mais également centre yi nga xam ne nekk Louga, pour que football Louga bi ñu mën ci amaat yoon woo xam ne dañ koy amaat bu mel ne du amoon bu njëkk.
Ngir am politique sportive bu mucc ayib, loolu moom moo waral ñu nemmeeku joueur yu yees yiile ci club bu Njàmbur bi. Vice président bi moo ni waxee.
Xam nga, chaque année bu dee joueurs yi dañuy signé un an de contrat, bu at mi jeexee dañuy dem wut feneen club. Année bi nag ñu ni dañu bëgg a liggéey ci temps bu yàgg. Loolu moo tax ñu ni malgré que joueurs yi ñuy jël dana nekk ñoo xam dana nekk xale, ñu signé leen 3, 4 ans, mais dana am ñoo xam ne aussi dañ leen jël ñëw renforcer groupe bi pour que au moins ñu mën a atteindre.
Mbëbëtu ASAC Ndiambour nag moom moo di des ci Ligue 1 bi ba tey, bu ñu sukkandikoo ci Mor Sylla.
Li ñu bëgg moo ñu maintenir avant même ñuy football 20e journée. Loolu mooy suñu mëbët, mais quand même mëbët bi loolu la, waaye tamit bu amee aussi lu gën loolu ñu jël. Donc mais daal objectif bi nga xam moom lañ fixé wu mooy ñu jouer ren ji mooy le maintien.
Club bu Louga boobee nag, ci ñetti saison yi jeex, bu ñu xoolee classement bi, mi ngi woon ci digg tableau bi. Ngir des ci loolee wala am lu ko gën, moom moo tax mu soppi xar kanamu effectif am.
Soda Thiam, jërëjëf. Waa Sédhiou la leen soxal jamono gi moo di fexe ba am pelouse synthétique ci seen stade régional gi. Ci yoon googule sax, kii di Papiss Demba Cissé di doomu dëkk ba da leen fas yéene jàppale. Moom nag dañu ko daal di tuddee benn final nawetaan bi nga xam ne ñu ko doon amal foofu la ci diwaanu Sédhiou, ci teewaay Max Euclide Kamfani.
Gannaaw bu ñu tabbee Papiss Demba Cissé parrain final zone 1 bu Sédhiou, dafa di ab hommage bu mérito bu dirigeant zone bi ak mouvement navétane bëgg jagleel kii di international sénégalais boobu. Noa Coly jiite zone 1 commune bu Sédhiou.
Mu nekkoon capitaine équipe nationale du Sénégal, mu amoon taxawaay bu rafet, ànd ak jom, ànd ak pas-pas. Buñ ko tabee mu nekk sunu parrain, day nekk fierté ci ñun. Moo tax jeunes yi wone loolu, ñu ngi ciy profité di ko gërëm, vraiment di ko rendre hommage.
Ab final bi nga xamante ne jongante yi amoon nañ ko ci bu war ci équipe yi daan laale ci cadet niki ci senior yi. Ci senior yi, Jules Kounda quartier Papiss Demba Cissé moo daan Jànkewaali 1 bal ci 0. Ci cadet, Goudiabia moo jël ndam li ci kanam Sodefitex 1-0. Jongante yooyu sañ amaleen ci stade bi nekk ci chantier, waral boo mënuñu amal jeu bu rafet. Njiital zone bi di fësal bi lay woote jublu ko ci kilifa yi.
Ñun xalaatoon nañu ne final bi dinañ ko football ci gradin yi, moo tax ñu ngi leen di soñ, parce que am na ay investissement yu nekk ci kanam. Tant que stade bi jeexul, mënul antu.
Ñàkk stade bu war ngir ndaw yi yu yëngu ci wàllum tàggat yaram mun ko amal ci diwaan bi doon na jafe-jafe bu international bi Papiss Demba Cissé bëgg saafara. Loolay xamal ku ko teewaloon ci final bi, Mamadi Diop.
Certes, c'est pas son rôle de réaliser un
Naam, du taawaayam amal ay stade wala amal stade ci diwaan bi, waaye moom bëgg-bëggam mooy mun a amal stade bu synthétique ngir ndaw yi diwaan bi mun di am tàggatoo bu war gannaaw moom jotu koon am loolu, ngir ndaw bu nekk mun a wone boppam ci wàllum tàggat yaram.
Niveau national et international.
Ngala bokk ñi gis bile infrastructure sportive ngir ndaw yi Sédhiou. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Ñu waxtaane Ligue des champions. Cheikh Tidiane, tey la ñu woyal ñeenteelu journée ba mën a xamante lool nag ci ngoon.
Waaw, jongante bu ci gën a fës moo di diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Atlético Madrid. Match googu danañu ko daal di door ci bu 20h jotee, waaye laata loolu 17h45 Real Madrid ca dëkkam Santiago Bernabéu dana tase ak doomu Ukraine yi di waa Shakhtar Donetsk. Waaye c'est Porto ñoom danañ amal déplacement ca Milan, seen digg ak ñi di waa Milan AC bu Ballo Touré lay daal di doon. 20h Sheriff Tiraspol dana tase ak ñi di waa Inter Milan. Manchester City di tase ak doomu Belgique yi di waa Bruges. Leipzig Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye ak Abou Diallo dañu daal di amal itam jongante tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee. Borussia Dortmund dana tase ak ñi di waa Ajax Amsterdam à 20h. Sporting Club bu Portugal di tase ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Besiktas. Niki démb Bayern Munich ak Juventus de Turin ñoo di équipe yu njëkk a qualifié ci wàllu huitième de finale Ligue des champions. Ñu daal di ko jeexale wàllu beach soccer ak tournoi international bu Dubaï. Sénégal nag ni ki sànq la doon amal ñaareelu joganteem ci gile tournoi digganteem ak Espagne. Sénégal amal na ci beneen ndam 7-6 gannaaw ba mu amee ndam itam démb ci digganteem ak ñii di waa Portugal. Ñàkkul ni danañ si dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaayu xibaar.
Moo ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Palu gi ñeel gox-goxaan yi bu 23 janvier 2022 ci Sénégal am na du ñàkk leneen lu ca laxasu lu aji politique yi waxul sunu ko méngaleeg nanuy ngat-ngatee ngir palu gi ca jiite doon lu diis lool. Diggante yi nag tàmbali na di ñagas. Observateur ñëwaat ci ndajeem Khalifa Ababacar Sall ak Soham Wardini. Benn ñu ne ndaje ma bu gàtt la woon, yàggul, ba ca topp xumbul woon lool. Teg ci it ñu ne lay wa Khalifa Sall génneel soxna Soham El Wardini ci li waral mu taamu Barthélémy Dias mooy ay pression ak yeneen. Du nag lay wu yey Soxna si di Soham El Wardini, ndax Observateur nee na ba tey moom soxna si mu ngi ci xeex bi ngir Ndakaaru. Libération ne waaw, Soham El Wardini taxawal na liste boppam. Badara Gadiaga moom ñu ne yàq na lu mel ni xeme Khalifa Ababacar Sall. Ndakaaru nag bu doon ab jeeg ñu ne am na butéel wala téere bayre bu baax, ndax ñépp moom lañ bëgg a corowol. Bougane Gueye Dany ca la ne mbëru Gëm Sa Bopp, Doudou Wade it naka noonu di mbëru Wàllu Sénégal, Barthélémy Dias, Abdoulaye Diouf Sarr. Tribune ne xareb juróom ya tàmbali na ci Ndakaaru. Yéenekaay bi fësale nataalu Abdoulaye Diouf Sarr, Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias, Doudou Wade ak Pape Diop. Vox Populi moom géewal Barthélémy Dias, Abdoulaye Diouf Sarr, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade ak Mame Mbaye Niang. Yéenekaay bi ne xëccoo bi dina xumbute dagan ca nag Abdoulaye Diouf Sarr ñëmu ko séqal duna ay ñeexi ñebe. Combat beneen bu Vox Populi gis ne dina it metti lool mooy bay amee ca Kolda diggante Mame Boye Diao, Abdoulaye Bibi Baldé ak Doura Baldé. Mortal combat la ko yéenekaay bi tuddee, maanaam xeex bu ay bakkan di des ci waxin. Donte ñu ne Mame Boye Diao xëcc na ci wetam ay kàngam yu mag ca diwaan ga. Ci tabbi nii nag ngir combat janvier 2022 bi, Source A moom lu ñeel waa Yewwi Askan Wi séddoo bukki la fa gis, ndax ñu ne Pastef moo gàddu nar wa ca gën a mag ci 100 yoo jël 70 ya. Le Quotidien mel ni ku ko naan déet, bul fàtte Khalifa Sall, ndax moom it séddu na. Ñoom mbër yi taxaw nag yépp ngir falu fa nu waroon gën a jëmale seen programme, seen liggéey mooy ci luy téye ndaw ñi fii ci réew mi, ndax yéenekaay bi di Réew Mi nee na gune yi ñoom ba tey mbëkk mi ña nga cay wéy ca daanaka ñi cay waxam xaru ñoom gisee wunu ko ni, ndax ñu ngi wéyal ba tey ak gaal yi. Yéenekaay bi fësale xayma ak 33 doomu Sénégal yeneen yu faatu ci ndox mi. Wàllu wér-gu-yaram, président Macky Sall la mu fas yéene doxalee ci xeex bi ak coronavirus bokk na ci imposer passe sanitaire ci ñi bëgg a dem ci place mbooloo yi. Enquête yéenekaay jàllale kàddoo moom njiitu réew mi mu naan ca waruñu bàyyi ñi lànk ñàkk wala ñi ci booleb naatable ñuy nësaxal effort yu mag ca yaatu yu ñu def ba fii ci xeex beeg coronavirus. Sàkku na moom président Sall ci ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr mu yaatal ñàkk mi ngir ñu yegg ci 100 yu jël 60 ya ci ñu ñàkku ci askan wi fileeg xaaju atum 2022. Leneen ci yéenekaay yi di lu soxal kërug yónnee wala jotum koppar gi di Wave gane si géew bi, moom it jot na wàllam ci pexey njublang yi. Libération ne 13 njublang la takk der yi jàpp ci diggante Médina, Guédiawaye ak diwaanu Saloum ci kaw enquête jëm ci 150 million yu ne fa mër. Yéenekaay bi ne Wave benn clientam la njortal njublang gi ca Géejawaay moo waral takk der yi dem fa jàppi ko. Da doon jox secret boromi compte Wave yi, njublang yam doon lëngool di tibb yooyee compte ci lu lewul. Ñu jeexaleeg aar bi ak soppey musique, waxtaan wu yaatu dox diggante Observateur ak soxna Aïda Samb, artiste woykat. Wax na yu bari yu mu réccu ci àddinaam. Observateur ne jamono yi ci ginnaaw moom Aïda Samb dund na fi ay nattu, misaal gi di génnuk àddina waaye juróom bu góor ci weeru juin. Weer ginnaaw si yaayam génn àddina waraloon ab diir mu dal di tekk dellu ginnaaw, waaye ginnaaw si sunu borom ñëwaat ak mbégte bi yoon ak borom kër gum ko jox ba ni mu génnee ab way di single bu mu duppee Jëkkër Sama. Observateur ne liggéey bu am solo la ca booleel moom artiste bi, ndax ci diir bu gàtt lu yées 24 heures single bi doon na numéro 1 ci tendance yi. Mu des rek du ñàkk Aliou Ba jàngi woy ngir génne moom it Jabar Sama.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Gannaaw bañ ko jaajëfalee moom mi di El Hadj Assane Gueye, dalal suñu ñaari gan ci gis-gis, Mamadou Wane, analyste politique. Maa ngi lay nuyu, Mamadou.
Maa ngi lay delloo nuyu bi, di nuyu aussi auditeurs yi.
Jërëjëf. Ñu ngi tam ci ligne bi ak kii di Momar Ndiong, di journaliste, di tam analyste politique. Maa ngi lay nuyu, Momar Ndiong.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou, di nuyu say auditeurs, di nuyu aussi Mamadou Wane boobu mu bokkal waxtaan wi.
Jërëjëf. Ñu tàmbali ko ak moom it di Mamadou Wane. Gis nañ ne xeex wi tàmbale na ca mairie bu Ndakaaru. Ñu ngi déjà am nañu lu mu néew néew juróom-ñaari candidat, te xam nañu yëf yi jeexagul. Naam sax tey mooy dernier jour bi ngir déposer candidature yi, tey ci minuit. Dakar, xeex wi ren ci élection yi fan la nar a mujjee?
Man de yaakaar bataille xeexu Dakar bi, bon, mun nañ ko waxee xeex noonu, mais on est en politique. Normalement démocratie lañ nekk, mais Dakar mooy capitale Sénégal. Ku ko gagné, ndam lu rëy ngay am, ndam lu rëy ngay am. Moo tax moo nar a metti. Mais bon, candidature yi aussi war nañu xool électorat bi. Am na électorat bi nga xam ne traditionnel la, mooy parti yi nga xam ne yàgg nañ fii. Peut-être am na lu ñu am bokk ci seen électorat traditionnel, mais seen électorat traditionnel du doy. Moo tax ñu war ko mottali, ñu dem ci ay biir coalition, surtout que mode kii bi, Noonu la tudd élection yi raw gàddu la. Moo tax nga war a dem ci coalition pour gën a am chance. Mais comme seet nañu Dakar nag aussi, fii la mën naa wax électorat bi nga xam ne du c'est rare ñuy topp nguur. Bon, bien que amoon na temps PS, maire bi maire kii la woon ci parti boobu, PDS également ba 2009. Mën nañ jàpp daal élection yi dana metti, parce que quand même candidature yi, candidature ay xeexkat ñoo jóg, surtout que du yomb daal. Et puis yaakaar naa ne moo tax aussi soo xoolee ci opposition bi, ñi nga xam ne day xaw nekk centriste du naru ñu daal am ndam, parce que il faut ci situation bu ñu nekk actuellement politique Sénégal.
Ñi ci xaw a nekk centriste maanaam?
Voilà.
Ñi ci xaw a nekk centriste maanaam, pour ñu déggul?
C'est-à-dire ñi nga xam ne nekkuñu totalement radical ci opposition bu ñuy def ci gouvernement bi. Ñooñu par exemple, ñi nga xam ne dañ yaakaar ne bon, mun nañu rek def politique ci yenn xeex bi daal dana metti, te ñu koy gagné mooy poids lourd, loolu laa bëgg a wax.
Poids lourd, dégg nga. Waaw, Momar Ndiongue, dégg nga Mamadou Wane ne xeex bi dina metti, ñi ko nar a gagné mooy poids lourd yi. Ndax ci jamono jile ñi samp seen ndënd ca mairie ba, ndax ñëpp ay poids lourd lañu, wala am na ñoo xam ne daanaka amuñu chance? Naam sax mënoo ko fi wax.
Waaw, defe naa li am ba am mooy Dakar moom xeex bi dina tar. Loolu moom ñëpp bàyyi woon nañ ko xel. Li ko waral nag mooy, xam nga, Dakar boobu ba léegi nguur gi fi nekk am majorité, mi ngi koy yóotu pour teg ci loxoom, waaye boobu ba léegi mënut a woon ne. Ci weneen wàll gi nga xam Khalifa Sall ak Taxawu Dakar, nga xam ni ñoom moomale nañ seen bopp Dakar te bëgguñu ko bàyyee kenn, surtout nag jaar-jaar yi nga xam ni ci la Khalifa Sall jóge avec mbir bu caisse d'avance, nga xam ni tax na mu perdre mandat député am, tax na itam mu perdre Dakar ga nga xam ni moo ko gañe woon. Kooku bu ñu soobootoo wàcce ci ay jogante pour téye Dakar, da ciy def lu mu mën. Moo tax bettuma man ñoom ñaar, muy Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, nekk ñi nga xam ni seeni mbër ñoo gën a fës ci xëccoo Dakar, muy Abdoulaye Diouf Sarr ak Barthélémy Dias. Waaye ca beneen wàll wa am na yeneen candidature yoo xam ne nag am na lu muy tekki. Candidature bu ci mel ni bu Bougane Gueye Dany, nga xam ni boobu ba léegi bi mu sampee mouvement am Gëm Sa Bopp, mi ngi wër réew mi, di wër dëkk yeeg dëkk dëkkaan yi pour samp boppam. Moom soxla na natt boppam ci élection locale yi ñu jëm, rawatina nag ci gox bu mel ni Dakar, parce que ci lay peese boppam pour xool la mu doon liggéey boobu ba léegi pour yaatal bànqaasu mouvement wam boobu, est-ce que am na njeexitalam déet. Ca beneen wàll wa, ku mel ni Pape Diop, nga xam ne nekkoon na fi maire de Dakar, moom it samp na nënd. Soham Wardini gi nga xam ne ci bu ñetteel gi waa Yewwi Askan Wi tànnuñu ko comme candidat, moom it dina samp ndëndam.
Foofu sax nan lay xaw a demee? Parce que sànq nee nga Khalifa Sall dina defal lu ne ba jaar mairie bi, waaye gis nga li Soham El Wardini wax, taxaw na ngir demal boppam. Ndax loolu tamit du xaw a néewal doole kii di Khalifa Sall?
Waaw, loo ci mënti dégg rek, gis nga kujje gi bu ñu bëree ay ñuy laaj, foog mu xaw a néewal seen doole, parce que ay xob la yoo xam ne dañ koy séddale, te comme ni ko wan waxee, raw gàddu la. Donc bu fekkee ay xob yu waroon a jëm ci benn candidat ku jege ku jàkkaarloo woon ak candidat Benno Bokk Yaakaar, bu fekkee am na ñeneen mbër yu fële ci kujje gi samp seen nënd, baat yooyu finalement day tas ci mbër yooyu. Bu ko defee mën na yombal mbir mi Benno Bokk Yaakaar. Waaye bu kenn umpali itam, Benno Bokk Yaakaar ci seen biir xëy na du ñëpp ñoo ànd ci tànneefu président de la République ci Abdoulaye Diouf Sarr. Am na ñoo xam ni xëy na ba ñu totolloo, même bu ñu mënul fësal seen kàddu wax ne ànduñu ci, mën nañu indi vote sanction, parce que loolu yàgg nañ ko seetlu ci ay élection. Moo tax fi mu ne xam mbir mi dëgg-dëgg fi muy mujjee dina jafe.
Mooy dina jafe.
Ma taxaw nag ci benn taxawaay boo xam ni man dafa xaw a lënt sama xel, muy taxawaayu Parti démocratique sénégalais. Parce que Parti démocratique sénégalais, léeg-léeg da ngay laaj ndax ci ku jege la taxaw carrément, wala est-ce que du day liggéeyal le président pouvoir bi.
pouvoir bi,
Li ko waral mooy, gis nga élection législative ya bañ ko dégmalee en 2017, ku jéggi dafa bëggoon samp kuréel gu rëy tudde ko Manko Sénégal. Waaye bañ ci demee ci mujjantal ga, mooy bu Parti démocratique mooy ci ñooy tee nekk tête de liste, Fekk ni weneen wàll woo proposé woon Khalifa Sall. Moo tax mu tas ñaar.
Loolu yokk doole pouvoir bi.
Loolu yokk doole pouvoir bi. Ba nga xam ni finalement, même bu fekkee ci élection législative yooyu, boo tollalee xob yi ku jegi amoon, moo ëppoon bi majorité bi am. Waaye comme raw gàddu la woon, finalement majorité bi moo ko mujj jël. Élection présidentielle itam gis nañ taxawaayu Ablaye Wade. Nga xam ne indi na xiini mii ni ci xel yi. Nañu saboté élection yi bu mu am.
Bu mu am.
Ba yàgg gi mujj gi tax mu taxaw féete. Kenn xamul ndax day koy ci kujje gi wala mu taxaw position de neutralité. Yooyu yëpp daal ak fii nga xam ni génn na fii candidature Doudou Wade. Ginnaaw bu ñuy waxee candidature Ablaye Wade ba noppi, man loolu mosuma koo gëm.
Foofu déjà.
Yooyu yëpp day mel ni ku bëgg a tas baat yi nga xam ni dafa war a mën a dem ci kujje gi.
Foofu déjà.
Donc finalement doo xam taxawaayam daal noo koy mën a natte daal.
Maa ngi ñëwaat ak yow, ñu dellu ci Mamadou Wane. Tey ku ne mairie bu Ndakaaru, ci ñi samp seen dënd, ñàkkul na ñu bëri dinañ gën a bàyyi xel Abdoulaye Diouf Sarr, ndax coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo ko dal di dooleel. Ñàkkul na suñu bëri gën a xalaat Barthélémy Dias, coalition Yewwi Askan Wi daal di ko dooleel. Léegi lan mooy chance ñeneen ñi, ku ci mel ni Doudou Wade, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang ak tamit tuuti kii di Soham El Wardini?
Non, mais man lu ma bëgg a wax ni mooy maa ngi rafetlu analyse wu kii Momar, mais xam nga électorat dafa mouvant. C'est-à-dire day dafa am benn électorat traditionnel ba nga xam ne mu ngi fii. Xam nga PDS, il faut ñu wone ne ñu ngi fi ba léegi. Xam nga candidature fàttaliku la, parce que soo ko deful da ngay dee en politique. Bon, man ci li ma yaakaar, am nay candidature traditionnelle nga xam ne amuñu chance réellement. Parce que aujourd'hui gis nañ ne que dernière élection yi, soo jëlee présidentielle, y a benn électorat bu émergent, comme par exemple électorat na lu tudd autour de Sonko, parce que yooyu tamit il faut ñu jàpp ko. Bon, wax na tout à l'heure xaw ma gëm sa bopp. Kooku tam mun na doon, oui, un électorat émergent, mais am nu indicateur pour natt leen. Au moins Sonko mun nga ko natt. De yaakaar ne nag électorat émergent boobu mooy def différence. Parce que man, dans mon analyse, parce que aussi mënoo tëb rek sa candidature nekk spontanée. Soo jëlee ko mel ni Pape Diop, élection yu mu bokk yëpp ba nga xam ne dafa demoon ci boppam ou bien ci bokk gis-gis ou coalition bi nga xam ne ñoom ñoo ci xawoon ëpp doole. Amuñu tellement nu lu tudd, amuñu électorat bu nga xam ne bu mun nañ wax ne vraiment électorat bi am na fa doole. Dañuy fàttali ko rek nekkoon na maire de Dakar, mais est-ce que loolu doy na? Bon, léegi lu ma yaakaar, même PDS soo jëlee tey ñoom, bon, peut-être politique, xam nga am nay candidature yi nga xam ne marquage de territoire la rek. Mais wóor na la ne du na la tudd, da nga ko def pour ne.
Pour peut-être am tour rek.
Amul dynamique. Parce que candidature aussi, il faut nga am dynamique derrière bu la boot. Dynamique bi nga xam ne soo ko amul ci processus électoral, doo dem. Donc léegi taxaw Ndakaaru, est-ce que doole bu ñu amoon ba léegi am nañ ko ou amatuñ ko? On va voir.
On va voir.
Mais nit aussi munoo nekk candidat. Ma ñëw ci Mbaye Niang ki nga xam ne mooy chef de Nan la tudd, cabinet président de la République.
Justement.
Te ñoom seen camp aussi am na candidat. Mooy
Foofu sax laa bëggoon ñëw, foofu laa bëggoon ñëw.
Dafa mel ni Voilà, en matière de communication, yow xam nga, yow Momar yëpp ay spécialiste ngeen, dafa mel ni brouillage.
Bëggoon naa fa ñëw.
Te loolu mun na leen gaañ.
Foofu moom xaw na ma jaaxal tuuti.
Waaw, mun na leen gaañ. Man yaakaar naa. Bon, maintenant munoo am aussi, amuloo base. Munoo ne da ngay xëccoo mairie Dakar te nekk woon mairie au moins.
Sa gox, sa gox ba nga newoon wala commune bi, effectivement.
Commune yi. Parce que aussi on est dans le champ politique. Soo jël maire, lu ñu mën a jàpp nga xam ne au moins. Bon, contre ma candidature ndaw si nekk actuellement maire. Mais lan moo nekk ci gannaawam? Est-ce que am na benn dynamique politique bu ko yóbbu? Loolu tam aussi dañ koy xool. Parce que aussi soo dem bay jël coalition teg fa nit, day fekk nit ki aussi am na fu mu bootu. Par exemple, bon, soo jëlee Dias, gagné woon na mairie am na lu tudd.
C'est quand même Mermoz Sacré-Cœur.
En 2009 et en 2014. Gagné na au moins, am na benn base politique. Yàgg na PS.
Bon, donc parcours am, parcours de combattant politique la, te guerre xeex bi dafa nar a metti, parce que le pouvoir a des moyens, ils vont mettre les moyens. Bañ ñu ko ba aussi sax bëgg aussi utiliser, bon, li nga xam ne man koy ñaawlu mooy affaire ethnique, bon, un petit peu quoi, fii ba lébu yooyu war nañ ko dépasser. Démocratie dafa moderne, nga nekk soose, nekk joolaa, nekk tukuleur, haalpulaar comme man ou séeréer, mën nga prétendre, mais doone rek man lébu laa, donc mairie bi man lay ñëw. Comme doone man jigéen laa, il faut tout le temps, il faut ñu fal ma, non, voilà.
Mu ngoog. Momar, dégg nga léegi lu kii wax, effectivement sax moom laa la bëggoon sax laaj, parce que candidature Mame Mbaye Niang, nan nañ ko mën a analyser alors que coalition bi am na fa déjà candidat am? Mame Mbaye Niang démb dégg nga ko fi, nee na daal moom dafa am ñaanu président bi. Loolu nuñ ko mën a analyser?
Man de, li ma leer ba leer mooy Mame Mbaye Niang sës rëkk ci président, nekk kenn ci collaborateur mi ki ko gën a jege, du soobu maa muy def loo xam ni président yëgu ko waaye wala digalu ko ko. Man dama jàpp ni candidature boobu candidature la boo xam ni candidature de diversion laa ko mën a wooye. Gis nga, bu ñu demee ba ci kanam, mën na am sax Mame Mbaye Niang retiré candidature am boobu. Bu ko defee ca jamono jooju fekk ñu dëgmal élection yi, li muy wone mooy symbolique bu Benno Bokk Yaakaar retrouver autour de la candidature de Abdoulaye Diouf Sarr. Ca jamono jooju candidature opposition bi éclaté wu. Xam nga loolu dina am jeexital ci biir élection yi. Donc stratégie la rek laa yaakaar ni bu président de la République lal, moom ak Mame Mbaye Niang ñu yëgoo ci pour bu ñu tollee ci jamono yooyu mu rangé wu ci candidature Abdoulaye Diouf Sarr. Bu ko defee créer benn dynamique boo xam ni unitaire dina tax ñoom ñu mën ci am njeexital ci élection yi. Parce que nag bul umpali ni président de la République xam na bu baax li muy def. Gis nga élection législative yële ñu génnoon, am na liste yoo xam ni sax ca mujjanteel gi xam nañ ni président de la République ci boppam moo leen jàppale loon, encouragé leen, jox leen sax moyens yu ñu campagne, parce que boobu jamono rien que rek bëggoon na mu am éparpillement des voix de l'opposition. Donc lu ni mel laa natt, man laa jàpp ni mën na am.
Mën na am.
Mu tukkee ci candidature Mame Mbaye Niang, waaye yaakaaruma ni Mame Mbaye Niang ak ni mu jegee président de la République dina def loo xam ni du bokk ak bëgg-bëggu président de la République wala mu waroog gis-gisu président de la République.
Mu ngoog, jaajëf Momar Diong di waskatu xibaar, doon tamit analyse politique, jaajëf. Waaye itam jaajëf Mamadou Wane, jërëjëf.
Jàmm, merci.
Jërë ngeen jëf ci waxtaan wi mbokk, jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na. Aliou Ba moo nekkoon ci machine bi, Yacine Pouye moo nekkoon ci digital bi. Jaajëf bu baax a baax Barthélémy Ngom, Nafissatou Sylla ak rédaction bi yëpp mi nekkoon ci réalisation bi. Waaye itam jaajëf Ibou Ndour ca production ba. Asalaamaaleykum.